Soumari.com, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 22 dogal yi nguurug Sénégal jël ngir wàññi accident yi ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ca virage ba ñu war a daje ak transporteurs yi, fa la yëfee nar a jaxasoowee. Bil yéenekaay bi ci mesures yi ñu teg, am na ci yoo xam ne arrangé wul transporteurs yi, te bu ñu moytul, yéenekaay bi nee nañu ak bëjoo dana am seen digg gouvernement bi. Mën nañoo dem ba yegg ci xëy dégg ne transporteurs yi téye nañu seeni loxo, indi nañu cooxe ci transport bi ba ñu yokk paas bi. Dogal beneen bu ñu jël mu jëm ci tere ay pneu occasion di dugg ci réew mi. Yéenekaay bi nee nañu mesure boobet, jaaykati pneu yi dañ cee mer ba fut. Vox Populi di ko dëggal ci xët mu njëkk ba, di ñuy wax ne 20 mesure ak ñaari état bi jël bari na ci ay chauffeur, ay coxeur ak ay importateurs yi pneu yi ci àndul, rawatina nag horaire yi ñu bëgg a aaye ñuy daw dëkk ak dëkk diggante 23 heures, mu di 11 heures ci guddi, ba 5 heures du matin. Waa ji di Moustapha Ndiaye, bokk ci kuréelu transporteurs yi di UTRS, nee na waa Vox Populi porte bagage yi ñu fi bëgg a jële, bu ñu ko defee askan wi rek la ñuy sonal, ndax bagage yi ñuy yeb ci porte bagage yi, chauffeur si moomuñu ko, client yee ko moom. Léegi buñ fi jëlee porte bagage yi, nu client yi di def ak seeni walis? 22 dogal yi nguur gi jël keroog, enquête dina kay nee nañu am nañu ko rafetlu, am ñu ci amuk tiitaange, amit ñu ca selenglu, ndax jàpp ne mesures yu fi jiitoon fa ñu mujjee fa la mesures yi di mujj. Enquête bind ci xëta mu njëkk ne jur jàng ji dëgg nag mi ngi ci application mesures yi. Journal bi mi ngi laaj it état bi ak i mesure am, ana nan la ñuy def ak sept place yi, nan la ñuy def ak njaganjaay yi, nan la ñuy def ak car rapide yi. Car rapide Prestige, monsieur ak madame yi ko taxawal, kenn ka di monsieur Maguette Gueye, témoigné nee nañu mi ngi wane yoon wi ñu war a jaar bu ñu bëggee wàññi accident yi ci réew mi. Maguette Gueye mi jiite association Max Dero, ginnaaw bu ñu génnee ci conseil interministériel bi ko premier ministre Amadou Ba woowoon keroog ca Diamniadio, fa la xamle ne dogal yi état bi indi lu baax la, waaye bu ñu taxawul ci application bi du jur dara. Mu ne nag moom aw laajte mi ngi ko fas yéene bëgg a bay ci deux roues yi, fas na yéene wër 14 région yi nekk ci réew mi ngir sensibiliser képp kuy dawal. Mu doole ci nag ne du yomb, ndax dafay laaj ay moyens yu bare bari, ay moyens matériels ak i moyens financiers, waaye jar na ko. Ñu jaare fa dem ci Source A mi xëy di ñu xamale ak ndem si Yàlla Mouhamed Touré, mooy ki mujjee faatu ci accident ba woon ci 6 kilo, ba tax limub ñi ñàkk seen bakkan jóge woon ci 39 dem ba ci 40. Moom Mouhamed Touré, bi mu accidenté, yéenekaay bi nee nañu double fracture la amoon ci loxo bi, am ay gaañu-gaañu yu bari ci tànk bi, amoon nit ay problème ngir mën a noyyi bu baax. 37 at la amoon. Amoon na soxna, gardien la woon ca Sem Lamine Niass bu Pikine. Administration école ba ñoo ko mayoon permission ci feetuk Noël gi ngir mu dem Tamba seeti ay mbokkam, ndax gëj na leen a gis. Samedi bii passé ca la doon ñibbi si Ndakaaru, far des ca accident ba. Accident yi ak ni ñu mel ci réew mi, ku xëy xool xët mu njëkku Libération gis ne jéggi na dayo. Journal bi nee nañu ci diggante janvier 2022 ak septembre 2022 wàññi nañu ci réew mi 14 666 accident, 519 doomi aadama faatu ci, 20 000 yu teg 44 ci ay doomi aadama jëlee gaañu-gaañu ci accident yi. 100 accident yoo jël ci réew mi, 72 jàpp 75, mu di 72% ba 75%. Ab xayma wax na ne accident yooyee ñoo ngi am ci diggante 22 heures jàpp 6 heures du matin. 10 accident yu am ci réew mi, juróom-ñett ya ay véhicule transport public de voyageurs ñoo ko def. Le Quotidien moom xëy ci zone di barab yi nga xam ne liñ fay faral di dégg accident bari na. Zone yooyee, yéenekaay bi nee nañu croisement Mariama Niass la, entrée Bargny, yoon wi dox diggante Kër Martin ak Tataguine, yoon wi dox diggante Diana Malari ak Diaroumé, Sinthiou Malem Hodar ak Koussanar ci Lé Boubacar, route nationale numéro 1 bu Ziguinchor bi ca Benteñe, Gandigal, Sandiara ak Thiadiaye. Yi yéenekaay bi nee nañu bokk na ci barab yi ñuy faral di dégg ay accident. Le Quotidien gis na it ne yoon yu bon ak wata yu màgget bokk na ci li indi accident yi. Accident bi amoon keroog ca Kaffrine, La Tribune nee nañu tax nañu fàtte waxi ñi sàcc alal réew mi ci jamonoy coronavirus bi. Bés bi Le Jour ne ko fàtte mukk, mbir yi kay ma ngay soog a tàmbali jëm ci leeral li rapport Cour des comptes bi wax, ndax ministre de la Justice saisir na procureur de la République ngir ubbi teg information judiciaire gi Cour des comptes santaane ci 12 nit. Journal Bés bi Le Jour moo ko bind, journal L'As di ko dëggal. Rapport bu Cour des comptes bi, yéenekaay bi nee nañu jébbal nañu ko procureur de la République. Journal L'Info gis ne état bu Sénégal mënut a ñàkk lijjanti coowal rapport Cour des comptes bi, ndax partenaires financiers yi ñoo ko mayul fu mu yàq ak nàkkam. Kenn ci partenaires yi réew mi di waa FMI, seen représentant résident di Mesmin Koulé Victo mi ngi xamle ci Walf Quotidien ne ñoom waa FMI ñoo ngi ne tekk toog di déglu ba xam fan la kilifay Sénégal yi jëm ak rapport bi. Certificat de guérison bu mbër mi di Modou Lo, mu di kayitu kër docteur wi wane ne Modou Lo wér na. Sunu lamb mi ngi ñuy xamal ne certificat de guérison ba génn na ba Modou Lo jébbal ko waa CNG bi démb. Guddi yu ñu toll nag, sunu lamb nee nañu am na lu mat juróom-ñaari promoteur yuy xëccoo ak a njëkkante ngir bëgg a tëgg lambi Modou Lo ak Boy Niang 2.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam.